Waaw, tout droit ndeysaan sama gars yi, final poussière dem nañu pause ñëwaat. Man combat poussière dama doon gis combat bu gaaw lay doon, mais ñaar ñi ndeysaan dem nañu naan ndox ñëwaat. Diggante Mame Tening bu Moundé moo ñëwoon ginnaaw ak Gandia Fama Fissel. Waaw, final poussière la, Mame Tening Moundé, Gandia Fama Fissel. Waaw, bëre leen gaaw jóge fi. Waaw, final ba yàgg na lool. Ay xale ngeen bëri leen jóge fi, final poussière la. Gandia Fama Fissel, Mame Tening Moundé. Waaw, arbitre sifflé na demi-finale poids léger. Arbitre. Aca waaw, demi-finale poids léger ba nekk noonu diggante Ousse Diarekh ak Roi de la Forêt. Arbitre, tuuti rek, tuuti rek, waaw, tuuti rek avant, waaw. Beneen combat bi demi-finale la, Ousse Diarekh, Roi de la Forêt. Aca Gandia Fama Fissel takk na ko. Gandia Fama takk na Mame Tening. Yee, Gandia Fama bu Fissel daan na Mame Tening. Gandia Fama Fissel jël na poussière ba ci kaw Mame Tening bu Moundé. Waaw. Ndeysaan xale Fissel ba jël na ko ci kaw Mame Tening bu Moundé.